Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois di dalal ndaanaan yi, mun naa ne artistes yi yi nga xamante ni ñu ngi fii Sénégal, rawatina ki nga xamante ni moom laa toogal fas yéene waxtaan ak moom, mu marqué empreinte am ci wàllu li nga xamante ni moom mooy bongo. Je pense que ni kenn dootu ko présenté, di Babacar Bongo. Tey moom laa dalal sama waa ji. Babacar, maa leen di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax sama mag ji. Maa ngi leen nuyu di leen fay bu baax, leen naan Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Alxuraanu Karim.
Allahumma amiin. Temps yi buzz bi yaa ko yor de, Babacar.
Lu leer nañ, man damaa judd ci buzz. Waaw.
D'accord.
4 avril xam nga buzz la. Ba tey avril jeexagul. Waa buzz rek, wax fa dëgg Yàlla nag.
Bala ñoo dugg ci mariage bi, nan nga doon wooyee Miss? Parce que vidéo viral na de.
Waaw, loolu dafa ëpp sax, ba pare maa ngi koy singal nii. Loolu ëpp na, dama ko ne Michou. Miss Kor Aziz. Kor Aïssa Rasoul Michou. Yaay siixi Kor Zador. Dëkk bi ñëpp jël ko. Misu suu bi rek.
Sa waay la daa mel ni.
Loolu ëpp na, loolu kenn mënu koo lijjanti.
D'accord. Ah, mi ngi noonu kon Babacar, loolu noonu dañ ci bëggoon laal tuuti, xam naa dañ ci gën a ñëw, mais balaa boobu dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy mariage doomu Aziz Ndiaye bi. Je pense que ni sénégalais yi xamee nañ la ci aussi, ràññee nañ la ci mariage bi. Après bi mu amee polémique bu mu def, millions yi ca génn, ban jàngat nga ci am, Babacar?
Bu ko neexee jénnee ay millions, ay centaine de millions moo ko liggéey. Jaayul dorog, Aziz Ndiaye jaayul dorog, jaayul yàmba, jëlul nit ay nit di leen jaay, jaayul esclave, day liggéey. Loolu baayam moo ko liggéey. Baayam moo ko liggéey, Serigne Babacar Sy. Aziz Ndiaye, képp koo xam ne rek bokk na ak yow ndey, ay doomu ndeyam ak ay doomu baayam, boo ñëwul ca xew ma doo leen xam, ndax ñoom ñoo soloon ñi mu bokkaloon. Ay doomu ndeyam ak doomu baayam ak ñi mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñoo soloon jasneeru somo yi. Famem ñëpp a ñëw. Amul kenn ku manqué wul nag. Xam nga boo gisee nit ku am xaalis te yow amoo, sa xol bi day dagg, sa xol day jóg, ngay énervé, nga doon nga ngay naan sama doom bu ma amoon xaalis ba doon defar sama doom lii, te fekk na ñeneen danga koy def, te fekk na yow amoo dërëm. Aziz Ndiaye na Yàlla da koo teral, mu bari jom. Xujja Jóob la yaayam tudd, waaye pa aale la baayam tudd. Baayam ji dem bu ñëwaatoon defaraat toogaayam. Luy problème bi kaabe la, day liggéey, jaayul drogue, jaayul yàmbaa. Daan doon kii la woote ci liggéey ci réew mi.
Liggéey.
Travail.
D'accord.
Travail la woote ci liggéey bi, borom Zador. Kër gu ne jaar na fa def fa 10 ceeb ak 10 keesu kii carton diwlin. Kaa bi noonu la tëddee nag.
D'accord, mi sa xarit.
Loolu ëpp na.
Naam, ñu ne ki nga xamante moom mooy Aziz Ndiaye, bés yu mag yi lay xaar pour wane boppam. Ban jàngat nga am ci loolu aussi?
Bés bu mag kii di def, kii day def loo xam ne sax nit du ko gis. Waaye ku am sa doom bu jigéen, ku am sa taaw bu jigéen, boo njëkk gis, bu la neexee fere ci moom ay centaine de millions. Aziz Ndiaye bu gàmmu jotee day dàq gétt gi mu dem Tiwaawoon. Màggal jot mu dàq gétt gi mu dem Tiwaawoon. Ñaseen yi noonu lay def, ba ci appel yi laayeen noonu lay def. Kon lan mooy problème bi? Ñoom ñiy wax nañ jéem a am gétt dàq comme Aziz Ndiaye rek. Waaw, ku ci amul nga toog rek.
Ñu naan Samba Alaar la tamit aussi.
Du Samba Alaar nag.
Waaw, nit ñi bari nee nañ mun na génn xaalisam feneen, mais ñi nga xamante ni ñoo ko rawatina ay mbokkam, ñu bari nee nañ Samba Alaar la, am na ñu génn di ko wax, waxuma ko
Waaye mbokkam gi mu tere enquête, da ngay tudd tur ki nekk bitim réew moo ko wax, nu mu tudd sax, waa ji xale bu góor bi.
D'accord.
Kooku mel ni maire. Boos xaw ma naka.
Da nga koy xas, waaw, da nga koy xas tons.
Tons. Mu yéena man damaa faale benn mbindeef bi dox ci mim réew mi. Man Babacar Bongo ba may toj réew mi boobu TikTok amul, boobu YouTube moo amoon.
Pare dina la laay fal de.
Bu ma laay fee mokk li tàq te du fay. Man nit mënu maa laay fal ci réew mi lu ma saf. Nit mënu maa waxal lu ma saf. Man ba may toj réew mi boobu TikTok amul. Ba may toj réew mi boobu dara amul. Man du ma nitu TikTok, man nitu YouTube laa ak Snap. Loolu ñu bari xam nañ ko. Waaw, nañu bàyyi di yàq doomu aadama, loolu baaxul. Aziz Ndiaye nag daa fexe ba marqué empreinte am ci réew mii. Kee nag moom ki nekk bitim réew di xas Aziz Ndiaye noonu, moom dem na bitim réew waaye amul lu ko mën indi ci réew mi.
Waaw.
Amul kayit, xam nga boo amul kayit moom bitim réew rek ngay toog di tooñ.
Dëgg la.
Kaa bi noonu la tëddee.
Mais loolu dina la def dara en tant que yow ci famille bi, mun naa ne ci nga bokk, ñuy toog naan Aziz Samba Alaar la, bésu mag lay xaar pour wane ay millions am aussi tamit, loolu naka la lay def?
Waaye boo ko nee bés boo nee Samba Alaar la te nekkul Samba Alaar, waaye li loolu ban moo ci problème bi? Boo ñëwul ci xew mi. Ba ci maire boobu doon jaay ñu ne magu Aziz Ndiaye la.
Waaw, gis nañ mooy.
Boo ñëwul ci xew mi, doo xàmmee. Foog nga ñëw ci xew mi mën a xam mbokk Aziz ña soloon jas ñoo di somoo yi. Ñoo nekkoon ñi mu bokkal nday ak ñi mu bokkal baay ak ñi mu bokkal nday ak baay, ñoo soloon jasneer bu sumo bi. Amul benn famille bu manqué, ñëpp ñëw nañ ci xew mi. Xew mi neex na, xaalis yi bari na, lekk gi bari na. Ba pare xew mi am na bonus muy misi suuf. Léegi lii problème bi Nañ jéem a ut tamit nag bonus.
Si waaw.
Waa.
D'accord. Ci biir xew bi gis nañ Miss Ndiaye ak Aïssa Rasoul di ko Sénégalais yi yaakaare kër yi, ñoom ñaar dañoo ñëw pour defante parce que ki dafa toog ci palaasam, kee toog ci palaasam. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaye loolu nag foofu man defante du fa am. Ndax Aïssa Rasoul du def ci biir kër gi lu fa Miss Ndiaye defut. Njole dafa taxaw wax loolu ne Aïssa Rasoul du fi def lu fi Miss Ndiaye defut, te dëgg la ni ko Njole taal waxee, loolu moo am. Aziz Ndiaye nag boo bëggee xam ndax mat na ak mature gi mu am ak fulla ji mu am ak fayda ji mu am, boo ñëwoon ci xew ba nga ciy xam loolu. Moom seizième la jël teg ko ci digg géew bi, ndax bañ rek géwal bu jaxase ñaari jabaram ak géwal bu tas fameem. Waaw kay, nii la kaa bi tëddee.
D'accord.
Xew nañ ko ci jàmm, amul biir wi, amul dara. Waaw.
Mais sénégalais yi am na fi ñu la féetale de ci Miss ak Aïssa. Yow ci Miss nga far, loolu la sénégalais yi wax.
Ah, neel sénégalais yi waxuñu ko. Yow mii toog yor sa micro
Non. Mais Babacar, loolu la nit ñi di wax.
Waaye man Miss Ndiaye laa njëkk xam ka Aïssa Rasoul.
D'accord.
Man Aïssa Rasoul su ma ko xamee, Nday Anta mii rakku Aziz Ndiaye moo tax ma xam ko, ak ki ñuy wax Abdou Dia.
D'accord.
Ñooñu moo tax ma xam ko ak Girif. Ñooñoo tax ma xam ko. Waaye man Miss Ndiaye moom laa njëkk xam. Miss man ba may ñëw kër Aziz Ndiaye di fa tëgg, boobu tollu ma woon nii.
D'accord. Moom relation bi
Kii ma Mama Ndiaye mi ñu ñuy takk nii. Anniversaire bu mës a am rek man mii la ñuy woo ci kër gi. Boobu Aziz Ndiaye ngi dëkk fii nii, ci ginnaaw foire bi.
D'accord. Sa diggante ak célébrité yi, Babacar, sax du ngay garder sa image, naam sax li ngay génn bariwul. Tey pour ma toog yow sax def naa lu nekk, baab naa la, man sax xam naa la ci saa si. Lan moo waral nëbbatu bi ba boo amul programme rek doo ci dem? Lan moo waral loolu?
Comme?
Maanaam comme maanaam sa image.
Waaw.
Yow maanaam latewul quoi, foofu laa bëgg a waxtaan ak yow. Loolu may bëgg a laaj ba xam loolu secret la ci yow wala.
Du secret ci man, du dara ci man. Man maa ngi fépp, maa ngi ambiance. Képp ku ma soxla boo mu wooyee damay ñëw. Man def ma ni xale yi di def nii de, di jënd ay sécurité ak ay yooyu. Man damay dox sël. Waaw. Réew mi maa ko moom, réew mi maa ko poñe nii. Xam nga Wally Seck dafa am fee, waaye man bongo maa ni maay seen Wally Seck. Waaw. Bongo maa ni ci réew mi maay seen Wally Seck. Ba pare ñun dañoo am sax bis fu mu toll nii. Ñett date. Moo audio barki démb démb ci guddi damaa tëdd audio ne fattilan jaddilan artistes yi nga xam ne yéen a ngi way. Tey jii bu ku ci am fit rek baa nga capable, bu yeboo nga toog sa kër te bañ a way. Te xam ne ñett fan yi moom mbir dina am de.
D'accord. Li may laaj ñëpp dinaa la ko laaj de.
Boo ma laajee rek ma tontu la.
Micro or bi ñu jëndal Sidi Diop.
Loolu Mario Mbaye ko jënd.
Waaw.
Te ba mu koy joxe sama kanam la.
Waaw.
May sa jama ko ma seen tarkal sama waa ji.
Du defante loolu.
Loolu du defante de.
Mais Babacar, loolu lañ ko mën a jàpp.
Waa neel yow.
Non, ñëpp laa wax. Non, man damay laajte.
Wuy ma. Neel yow noonu nga ko mën a jàppee. Waaye Wally Seck kii defanteeg moom ci réew mi rek da nga koo xamut. Wally Seck kii defanteeg moom ci réew mi da nga koo xamul. Alaaji Coon Seck la baayam tudd, waaye ajaratu jaaga la yaayam tudd. Jaaga Alaaji Papa Diouf la baayam tudd. Baayam ma daan defar passeport diplomatique yi fii. Nday wuri baay maamam soo dëggee maamam Mari Ombra say maamam kor soxna ay dara baayu ndeela ak muumeeg Mouhamed. Luy problème bi kaa bi lan la? Waale fi njëkk téye micro ci digg réew mi. Micro boobu estrade yi waale ko fi njëkk téye. Bu doore. Xam nga bii dafa am estrade, bee amul estrade. Kon luy problème bi?
Yaa leen comparé
Te tey jii nag bu tey jii réew mi yëngu, micro bu mel ni jàmm na génn tey.
Yaa ngi dégg.
Micro jamaa bu mel ni jàmm dina génn tey, tey foog dina yëngu. Ku jekku sa morom rek xàmpal nopp bi.
Waaye déet waay.
Man de xam naa nopp Amady Badiane bi rek laa yóotu xàmp. Wax fa dëgg Yàlla.
D'accord Babacar, kon bu la ko waxee plaisir la tamit ba toog yow waxtaan ak yow, parce que nit ku oyof nga aussi, nit ku baax nga aussi. Comme ni may wax sànq rek, nga marqué sa empreinte ci wàllu bongo ba tey kenn dootu la présenté Di la wax que ni amoon naa mbégte bu baax, comme yaa ngi koy wax, temps dafa amul, ndax vendredi bi, samedi, dimanche bi yëpp Vogue nga wax moom moo xew.
Vogue a xew de.
Vogue a xew.
Dëgg Yàlla.
D'accord, lan ngay tàggatoo ak mbokk internetu Feeling Dakar TV ak sa fans yi nga xamante ne nii yow rek la ñuy xaar, sopp la, bëgg la aussi?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal Wally Seck nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barki Seydina Muhammad. Yàlla musal ko ci seytaane ak musiba ak balaa. Daa ñëw nag, te nee naa la saison bi mi ngi soog a ubbi. Dëkk boo dem am na rab, waaye rabu Almadi bii ñëw na, rabu Vogue bii ñëw na. Mariasin may sa bii rek, récréation bi jeex na fu mu toll nii de. Dañ doon jàng de, xale yi nekkoon fii Almadi tëgg ni Wally toog këram. Dañ doon jàng, récréation bi jeex na. Fu mu toll nii kay, ku ci nekk na nga xool foo jëm rek. Maar dikk na de, sama waa ji.
D'accord, mais may ñu benn kii, benn affaire sa fans yi, may ñu sax boo koy laajte.
Sama fans yi nañ ma may tuuti rek ba ci kanam, ba kii jeex.
Waaw, mais Babacar, may
Non, nañ ma may rek, wax fa dëgg Yàlla, ba la 26 jeex ak la 27 ak la 28. Maa ngi single misu suu bi.
Jeex na.
Da day génn kër ga.
Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf suñu mbokk.
Maa ngi nii, nga ni ma lan?
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois, Babacar lañ dalaloon. Comme ni ma koy waxee rek, nekk nga xamante ni marqué na empreinte am ci wàllu bongo. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di jaajëfal Maimouna ak Faye. Abdou moo nekkoon ci présentation bi, di leen jox dig daje ak leen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.